Yi ñu fal démocratiquement en Afrique mooy ki ci gën a nekk xale. Loolu jagle Yàlla la. Diomaye moo mus a nekk numéro 2 bu parti, ñu dem ci élection gagné, numéro 2 bu parti dem ci élection gagné. Diomaye moo mus a nekk opposant bu gagné élection présidentielle premier tour. Noonu la meloon Madagascar. Marc Ravalomanana bi ko Didier Ratsiraka di gagné, Didier Ratsiraka était un simple animateur rajo.
Loolu.
Ah, simple animateur rajo. La commencé di woote: moi j'ai créé un mouvement bu tudd nangam ak nangam, lutter, luttons, xeex leen pour ñu changer dëkk bi, mun nañ ko développer, président def na lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Finalement ñu dàq ko ci rajo moom doon liggéeyee, mu def ko ca mbedd ma.
Gagné.
Gars yi topp ko. Finalement gars yi di ko convoqué police, nit ñi gën koo bëgg, nit ñi gën koo bëgg. Didier Ratsiraka meloon ni buur foofee Madagascar, kii Marc Ravalomanana. Mais ana moomu? Mais même moom Didier Ratsiraka, ba mu demee aussi ba projet bi mu gëmloo nit ñi mu doxal la ne mu bokkut ak ñoom, bàyyi dañ ko folli ci lu amul problème.
Bien sûr.
C'est exactement ça. Moo tax juboo ak ñi la fal dafa am solo. Loolu mooy wane intelligence su Ousmane Sonko. Bi ñu gañee ba léegi, Ousmane Sonko waxagul ak kenn lu dul ñi ko fal. Bi ñu gañee ba léegi, waxagul ak kenn lu dul ñi ko fal. Benn sortie la def Grand Théâtre. Sànni na ay xeer ci impôt yi, sànni na ay xeer kii, cokkaas na kii yépp. Mais loolu tax ko woon a jóg. Li ko taxoon jóg ndaje ma, objectif bi mooy dafa woo ay militants am pour remercier leen. Ah, deux pierres nag, xam nga nu ñu koy waxee. Une pierre deux coups. Noonu la ko mujj doxalee. Mais loo ci mën di dégg, ndaje ma li ko sababoon mooy woo ay militants am, remercier leen. Beneen bi ci des, bu dafa jàpp ni moom ñi ñuy déguerpir ba di leen jaay doole bi ñuy yuuxu moom la ñu woo. Mu dem Colobane seeti leen. Ñaari sortie la def ba léegi officiellement. Kenn déggagul Ousmane Sonko wax. Gars yi di wax yépp di ko attaqué, jog na Diomaye moytul Sonko. Yépp xoola complexe gu metti, waaye man.
Mais silence boobu, El Hadj Mansour, est-ce que lu li maîtriser li nga xam ne mooy entourage politique bi moo tax?
Mais silence mooy arme bi ëpp doole pour détruire un détracteur. Anti-missile détracteur la silence. Parce que non seulement di nga mucc, yow da ngay mucc. Mais ki nga jàkkaar loolu du xam fan la lay jaar. Ñaar yi ëpp solo ci philosophie stoïcien, dañu wax ni ñaar yi ëpp solo mooy noppi, bu dee espace mooy vide. Tey bépp place bu ñu tabaxul mu ëpp valeur bi ñuy tabax ba noppi. Boo ko waxee ku xamul danaa la mënul nekk. Ndax sénégalais li mu xam mooy boo amee sa 300 mètres carrés da nga fay def peine. Mais boo fa xasee ba def peine, boo ñëwaatee di nga ko yàq pour soog fa def plan bu la neex. Boo ko tojee di nga am ay gravats yu di nga ci dépensé waat xaalis. Moo tax philosophie stoïcien yi dañu wax ni place bi gën a vide mu ëpp valeur. Parce que ça boo fay def li la neex nga fay def. Lu la neex nga fay construire. Bon, boo ko jëlee ci côté construction. Mais ci côté doxal itam la même chose. Boo gisee projet bi li tax mu am valeur, dafa ñëw jaar fi bokkul ak fi tey. Boo demee ci élection présidentielle 2000, programme wu parti Moustapha Niasse mu tuddati?
AFP.
Programme mu AFP bokkul ak programme mu PDS. Bokkul ak programme mu PIT. Bokkul ak programme mu AJ. Bokkul ak programme mu LD.
Ak URD.
Ak URD. Non, waaw, ak URD.
URD bu Jiboo.
Waaw. Mais dañu créé woon laneen lu tudd CPC.
CPC, ok.
Ñu tënk fa ay ponk yu ñu nee waaw, mais taxul kenn sànni sa programme. Moo tax bi ñu boole ñi séqoon programme yi, seen àndandoo guddul fan, parce que ku nekk da nga foog ni yow programme bi nga am, boobu la ñu war a gouverner Sénégal. Ablaye Wade ak Moustapha Niasse guddul fan. Ablaye Wade ak Amath Dansokho guddul fan. Ablaye Wade ak Abdoulaye kii Landing Savané guddul fan. Parce que loolu la ñu jàppoon. URD moom programme am taxoon na mu ni moom programme bi mu gën a méngool mooy bu Abdou Diouf. Moom deuxième tour Abdou Diouf la jàppale woon. Élection 2000. Mais lii dafa nekkul programme bu ñu teg, lii projet la pour changer Sénégal.
Pour changer Sénégal, nga xamante ne bi ñu bëri ñi koy militer di ko défendre duñu ay nit yu politique. Donc loolu moo différencier Ousmane Sonko ak yeneen leader politique yi nga xam ne ay yu classique lañ. Tolluwuñu te bokkuñu ni ñuy interpréter la situation, Aminata.
Ok. C'est important.
Voilà, c'est important. Beneen aspect mooy mbirum suuf. En tout cas gis nañ ko ci journal bi, mu ñëw peut-être ci route des Niayes bi, ñëw également fu nga xam moom mooy ci Petite Côte ba, bu ñu ko waxee muy Saly Joseph. En tout cas ñoom, maire ba la ñuy joxañ baaraamu tuuma ci ni dafa bëgg a toj case de santé, li nga xam moom mooy, comment dirais-je, case des tout petits ak foyer des jeunes yi nga ba nga xam ne moo fa dal di nekk, remplacer ko ak case de santé, te ñoom nee nañ loolu du ca dal, poste de santé, autant pour moi.
Bon, pourquoi?
C'est très rare aussi ñu koy attaqué foofu noonu, maire Saly.
Pourquoi mu bëgg a toj case de tout petit pour def fa case de santé?
Ak foyer des jeunes ba.
Ak foyer des jeunes pour def fa case de santé. Alors Saly des na espace bu fekkee daf bëgg a def case de santé. Est-ce que Saly tey case de santé la méritoon? Parce que mënoo inauguré ci fan yi mujj ci nguuru Macky Sall, nga inauguré hôpital ophtalmo bi gën a ngand ci Afrique de l'Ouest.
Santé internationale.
Te nga xam ni jàng dong moo tax ñu mën a def loolu. Nga inauguré ko, après bëgg a daaneel fi ñuy jàngale tout tànk yi, muy case de tout petit wala foyer des jeunes, pour tabax fa case de santé.
C'est pas
Tey Saly dafa procéder ci construire hôpital bu ngand boo xam ni même am na luy manqué hôpital Mbour, da nga koy wuti ci hôpital bu Saly. Et li may wax incompétence su maire yi mooy loolu, Aminata. Pourtant il y a des cliniques privées yoo xam ne benn nit a koy moom buy liggéey ci hôpital. Tey da ngay dem ci hôpital ba ñi ñu incompétent, ñu incompétent, nga jël sa malade yóbbu ko ci clinique boobu nekk Saly, ñu defal la paj moo xam ne mosoo ko gis. Je donne un exemple.
Vas-y.
Man am naa benn malade, dama ko yóbbu hôpital Mbour, ñu def lu ñu man, mais traitement bi non seulement des na, espace bi amul commodité, setul,
Waaw, moom.
Tàng na, baaxul ci ku feebar. Ma jëlaat sama doom ci hôpital boobu, demandé ban clinique ci map bi, ma demandé ban clinique moo ma gën a jege. Mu jox ma clinique benn Mbuur, Saly Carrefour. Ma dem ci clinique ba, toog tuuti, docteur ba ma nekkoon ak moom fële, fekkaat ma fa. Mais au moins wax, parce que bi ma duggee ci bureau docteur boobu nekkoon hôpital Mbour, dafa jël sama doom en charge, faj ko fajin bu baax, traité ko, bind. Mais diggante fi muy génn ci bureau docteur bi ak fi mu war a tëdd, moom la nit ku feebar war a tëdd. Ma ne ah, kon kii mérito na am clinique bi, parce que moom nii lay traité malade yi, amul changement yi. Ni muy traité malade bi dugg bureau ci hôpital bi, noonu lay traité malade bi dugg bureau ci clinique bi. Léegi clinique bi moom mën na lu hôpital bu ngand bi mënul. Lu hôpital bu ngand bi mënul, clinique bi mën na ko, parce que même fajkat bi la. Mais fexe na ba moom ñàkkal gi ñuy ñàkkal fayda malade ci hôpital bi mu yiliful, moom du ko ñàkkale fayda malade ci clinique bi mu moom. Day mettre malade bi dans des très bonnes conditions. Néeg bu am clim, c'est du guy, amul yoo, amul dara.
Set wicc, hygiène totale.
Am accueil bu rafet. Docteur boobu, billaahi, modèle la, parce que man dama ko fréquenté plusieurs fois. Waxuma la, mais disponibilité am ci malade, docteur Khoudous, kenn melul ni moom. Syndicaliste la, docteur bu mag la Mbuur, mais kenn melul ni moom ci njàmbaarteem. Kooku modèle la bu ñu war a wane Sénégal, ndax liggéey bu am solo bi muy def ci ay malade. Mais li tax ma jël exemple boobu mooy tey Saly waroon nañu xalaat tabax hôpital boo xam ne bu dara amul Mbuur wala dara amul Ngexoox wala dara amul Somone wala Ngaparou, ñun ñëpp ñu ñëw hôpital Saly. Mais toj case de santé, case de tout petit pour def fa case de santé. Saly lan lay doy case de santé?
Ah, case mel na sax nag.
Saly lan lay doy case de santé?
Case de santé.
Xam nga fekkoon woon ni sax, Aminata, dëkk boo xam ne dafa ngand, ñu ni commune la boo xam ne daa boot ay village fii, boot ay village fii. Xoolal, as ndëkk la, commune ba as ndëkk la.
Xoolal li ngay dégg naa ay Saly ñax-ñaxal ak ay Saly Carrefour, ay Saly Joseph, ay Saly Douté, ay Saly Saly Mbambara.
Trois fa nekk rek.
Xoolal lépp boo leen dajalee yépp as ndëkk la. C'est-à-dire commune Saly pour nga wër ko, c'est comme bonjour, xef xippi la. Xef xippi la. Boo yoree oto. Ça dafa ngandul, maanaam boo defee hôpital, fu waay jóge ci Saly mën naa dox ak tànkam ñëw ci hôpital ba. Léegi nan ngay procéder ci tabax ab case de santé? Ab case de santé, luy case de santé? Case de santé.
Case de santé lépp.
Yéeme na.
De suñu village Kër Songo, case de santé ba fa nekkoon dëkkuwaayu kaña la léegi. Ay kaña dong nga fa dëkk.
Ba na ci dëkk yoo xam ne.
Waaw, ñun suñu dëkk Xalifa.
Barki démb Gis naa ko.
Gisoo case de santé boobu? Nekk sama wetu làkk bi. Ay jinax, ay kaña dong nga fa dëkk.
Barki démb moo njaay kay gis naa ko, teg naa sama bët.
Dara nekk fa, ay kaña dong nga fa dëkk.
Mais El Hadj Mansour, suñu mairie kañ la ñuy am vision bu sori? Ba léegi ñoom pour ñu construire il faut ñetti mbir.
Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara moo ma ko waxoon, moo ni ma africain jikko jinax la am, surtout sénégalais dafa gaaw a suur. Mais mënoo am commune bu toll ni bu Saly ak li mu boot ci ay hôtel, li mu boot ci ay centre commercial. Est-ce que xam nga Saly y a minimum quatre centres commerciaux minimum?
Saly.
Waaw. Quatre ci entre, non, ëpp na quatre. Auchan bu bees bi nekk ci Saly, rond point Saly, Auchan bu bees bi nekk noonu.
Croisement bi.
Waaw.
Waaw.
Bu bees bi. Boobu Saly la bokk wala Malicounda?
Saly la, ci côté garage bi noonu ci Saly la.
Foofu Saly. Waaw.
Saly la.
Benn Auchan ngi noonu. Boo ko toppee bi dugg Saly, Holidays Market.
Waaw.
Am na beneen Auchan, dañu fusionné ñoom ñaar. Ba rombee sapeur bu dugg Saly à gauche.
Beneen
Am na beneen Auchan muy ñett. Am na itam benn utile muy ñeent. Boo ko rombee dugg Saly ba ci rond point bi jëmaat Gapparu, am na Carrefour bu ngand, mooy centre commercial bi gën a ngand Saly. Booy génnaat Saly am na Saly Center, boobu moom Saly Center la tudd. Boobu ngandab Auchan bi gën a ngand fa la
Est-ce que ëppul sax bu bi nekk fee?
Waaw.
Est-ce que ëppul ci Auchan yi nekk foofu?
Yi nekk, waaw, dañ naan bu Mbuur moo ëpp, mais bu Mbuur sax ëppul boobu Saly Center. Saly Center benn. Boo duggee ba passé sapeur bi ñaar. Holidays Market ñett. Ak ba muy ñeent. Ñeent Auchan ngi Saly ak benn utile bi ma xam ak benn Carrefour bi ma xam. Sans compter yeneen centres commerciaux yi. Hôtel yi moom kenn mënu koo lim. Campement yi kenn mënu leen a lim. Auberge yi kenn mënu leen a lim. Résidence yi kenn mënu leen a lim. Waaw, yooyu yëpp ñoom mairie bi mënu cee am au moins lu mu tabaxi hôpital bu baax. Benn bu mu tabaxi hôpital bu baax, mairie bi mënu ko am. C'est-à-dire man loolu mooy sama problème. Hôpital bu méngoo ak jamono. Parce que bi ñu fi tabaxee ophtalmo boobu noonu, ophtalmologie boobu noonu, wax dëgg Yàlla, ministre Marie Khémesse Ngom Ndiaye moo demoon inauguré ko. Xaw ma waa SAPCO la xaw ma, mais lu ci mën di am rafet na. Te ci Saly la nekk, te ñu ngi def liggéey bu am solo, te fierté la ci Saly. Xam nga foofu bi ñu koy daaneel am na ay ndaw yu doon kaas di dénoncer ni forêt boobu kenn waru koo daaneel. Mais jeunes yëpp a noppiwaat bi ñu gisee li ñu fa def ci infrastructure bu am solo. Mais li ñu mënta gëm nag mooy nga am suuf bàyyi ko fa di daaneel fu ñu tabaxoon benn infrastructure. Mun naa gëm benn affaire nag. Loolu itam c'est à vérifier, Khalifa. Xam nga case de tout petit yi ci temps Abdoulaye Wade lañ ko tabaxoon ak xeetu lu tabax boo xam ne kenn xamul lan la. Am na ci yoo xam ne màgget nañu ne daaneel lañ jot na de.
Te nee na daf leen a diggoon ni da koy réfectionné autant pour.
Dañ ko war a réfectionné mbaa ñu daaneel ko tabaxaat ko.
Loolu la leen waxoon.
Parce que loolu mel ni jubbu noonu te dis gan bu daanoo àdduna tukki de. Te xam ngeen ni construction jamono Abdoulaye Wade, gars yi lu leen neex lañu doon tabaxee. Parce que ci nguuru Abdoulaye Wade dong la ñu gisee tabax tali Fatick ba Kaolack, tali ba am 3 weer yàqu. Ku tabax tali nag ak di ci dugg ci ay milliards, Fatick ak Kaolack 3 weer mu yàqu. Tabax case de santé 10 at mu daanu, du mbetteel. Moo tax it il faut à vérifier, xool ba xam est-ce que daf ko war a réfectionner waat, est-ce que daf ko war a changer waat, est-ce que daf ko bëgg a daaneel noonu def fa leneen. C'est à vérifier. Il faut itam ñu am version wu maire yi ci boppam.
Surtout.
Man su ma génnee dinaa woo Ousmane Gueye, laaj ba xam li ñuy wax noonu lan moo ci am. Pour nga gën a approfondir sa ay gëstu ak sa commentaire, parce que loolu moo gën a équilibré aussi. Parce que bul fàtte ni aussi, bon, population la ñu am boo xamante ni bi toujours duñ ñu gongo ci kenn. Man néew ma gongo.